Loi 1: bul masa nangu wan sa chef ni yaa ko supérieur wala yaa ko ëpp xam-xam. Ñi gën a bëri chef dañoo foog ne ñi jiite ñoo leen ëpp xam-xam. Yow bu la wanee nag yaa leen ëpp xam-xam, loolu yablu lay doon ci ñoom, ndax dañuy jàpp ni mën nga leen tuural ci kanam nit ñi wala nga nangu seen place. Da leen wan ni chaque jour ñoo la féete kaw, même sax bu dee loolu amul. Duñ gis ci yow benn danger, te aussi day tax seen xel di dal ci yow à chaque fois. Loi 2: bu nangoo wóolu say xarit ba mu ëpp, te del fexe utiliser say noon ci say bëgg-bëgg. Dafay expliquer ni say xarit mën nañ la wor ndax soxor wala fiiraange bu am seen diggante. Xarit bu dem ba soxla ko noonu moo gën a bon fuuf, ndax daf lay xamal lépp, te aussi day xam say point faible. Te aussi boo leen duggee ci benn liggéey nga jiite leen, day metti rek ñu déggal la, ndax xarit lañuy gis yow plutôt ab njiit. C'est contraire nga embauché koo xam ne sa noonu la woon, dina def lépp pour mériter sa confiance. Loi 3: nëbbal say intention pour mën a réussir ak réaliser say rêve. Day expliquer nga nëbb say intention pour kenn bañ la xamal dara, duñ xam loo bëgg ak loo am intention pour def. Saa buñ ko xamee rek, jàppal ne kon bu doon 100% nga am, dese na la 30% pour nga mën a réussir loolu. Kon nëbbal li nga bëgg a def, wane li nga bëggul def, comme si loolu moo la ñor. Boo defee loolu, dina am ñetti conséquences. Benn bi mooy boo leen di wax li la tax a jóg, dañuy jàpp ni nit ku am confiance nga ci ñoom. Di leen wax say projet, dañ lay gëm ngir loolu. Ñaareel bi mooy chaque fois ngay nëbbu say intention ba kenn bañ la xamal dara. Ñetteel bi nag mooy nga bàyyi say noon ñu concentré wu ci mbir boo xam ne ni yow sax amuloo la njariñ. Loi 4: del yemale say wax. Del wax li mënul ñàkk, bu jeexee nga noppi, ndax wax ju bari day tax nit ñi duñ la mën a respecté. En général, foo fekk borom pouvoir duñ bëri wax, ndax dañuy ragal wax ba wax musiba. Loi 5: base pouvoir mooy sa réputation. Kon sàmmal law mën sa réputation. Bu baaxee moo tax nit ñi mën la respecté, bu baaxul moo tax nit ñi di la xeeb. Nit dina la jox confiance, après nga def benn erreur bu ndaw, mu jaaree fa ñàkk ci yow confiance ba faaw. Kon fexeel ba sàmm confiance boobu mu la jox, nga fexe créer sa bopp ay jikko yu baax ci yow. Loi 6: xëccal say intention ci nit ñi ak lu mën jar. Bu laaxatu wala ngay nëbbatu, parce que nit ñi li ñuy considérer rek la ñuy gis. Kon defal lépp loo mën pour nit ñi di la tudd, nga moytu li lay wutale ak nit simple yi ak noo mën def ba jot ci. Loi 7: del jariñu ci liggéeyu nit ñi, mais nga jëloo ko ak mérite. Utiliser say compétence ci nit ñi ak seen mën-mën ak seeni effort pour nga mën a avancer, àgg ci say objectif. Lu la keneen mën a defal, bu ko defal sa bopp. Utiliser sa temps ci yow, ci leneen lu lay amal njariñ, ndax temps lu tuuti la te dafa gaaw. Salaam les gars, maa yéen a ngi am jaamu, man de maa ngi koy am. Alors te dañoo ñëw di leen résumer livre bi ñu naan Les 48 lois du pouvoir bu Robert Greene. Di la ñaan ngeen abonné, ngeen activer cloche bi pour ngeen di mën di jot ci yeneen vidéo yi. Jaajëf. Loi 8: del xëcc nit ñi ba à chaque fois ñuy def li nga bëgg. Fexeel ba nit ñi def li nga bëgg, bu boobaa di ngay mën a contrôler. Fexe ba say ennemi bàyyi seeni objectif pour mën a ànd ak yow ci say objectif. Ci loolu foog nga wan leen seen avantage ak seen arrangement. Bu ñu duggee, nga commencé di leen forcer say bëgg-bëgg ak sa loi. À chaque fois nekkul lépp doole moo koy def wala xët-xët, mais lépp ci sa esprit lay demee. Loi 9: del am victoire ci say jëf mais pas ci say wax. Gañaa li gën a rëy mooy nga am ndam ci say jëf mais pas ci say wax. Nit ñi à chaque fois ay résultat la ñuy bëgg di gis yow, mais pas ay maa def lii, maa def laa. Loi 10: ignoreel ak maytu nit ñu négatif yi balaa ñu lay wàlle nit ko doonu woon. Énergie négative yi dañuy wàlle. Fexeel bay ànd ak borom xam-xam. Foo fekk ñaari borom xam-xam, nga fexe ba ñettal leen, mais bul mës a fekk kenn ku amul xam-xam wala ku négatif nga koy ñaareel. Loi 11: fexeel ba des ci nit ñi di la soxla seen biir. Bu boobaa di nga leen mën a utiliser ci seen faiblesse ak seen attention. Pour mën di leen utiliser ak di leen influencer, fexeel ba à chaque fois ñuy basé wu ci yow ba duñu mën a dem sans yow. Fexeel ba ëpp leen ay compétences ak pouvoir buñ amul. Loi 12: xoolal ni mu gën a faratawee ak ni mu gën a baaxee nga koy jëflante ak nit ñi, ndax boo xamee fi leen di jaar, loo bëgg ci ñoom mën nga koo am. Fexeel ba attirer attention am, bu boobaa dina jafe lool bu mu bopp dagg. Loi 13: wutal nit ñi seen intérêt bopp te bañ di leen yërëm wala nga leen di gërëm. Boo solowee ab àndandoo, bul ko mës a fàttali aide yi nga ko mës a aider wala service yi nga ko mës a rendre. Da nga koy dawloo te aussi day perte confiance ci yow. Dafay gën a baax nga won ko sa demande ci allié yow ak moom. Élément la boo xam ni da ciy profité wu insister ci point boobu. Plus dina am ay gagnant, plus dina am ay preuve yu impressionnant. Loi 14: nekkal xarit bu faux avec vrai espion ci nit ñi pour nga xam lépp ci say rival. Loolu mën naa ne jafe na, mën naa ne jafewul. Del jël ci ñoom ay avantages yu am solo, ngay posé say espion yu lay mën a wax ay information yu am njariñ. Mieux vaut nga nax sa bopp, ubbil sa bët, nga àbbu nopp ci say question yu indirect, wane ñàkk kàttan ak faiblesse ci interaction wu ñuy déglu. Defal lépp loo mën Pour jàng nu ñuy espionner. Loi 15: écraser complètement ses ennemis. Fii daf lay jàngal ni am-am bu bari bi nga gën a ñàkk mooy nga yërëm say noon. Bu boobaa noon dina yeewu te aussi dina jéem a fayu. Da lay wax nga noot ko, du ci sa yaram kese, waaye ci sa xol ak sa esprit. Loi 16: defalal sa bopp li nga gën a bëgg lépp. Lépp lu jafee am, à chaque fois dafay cher. Plus ñuy gën a gis, plus ñuy gën a dégg et plus nga leen di gën a yéem. Boo bokkee ci benn groupe, fexeel dina raar ay temps et que dañ la namm et dañ lay bëgg di gis te di nga ci xam dara. Pratiquer absence et jafe ci bët nit ñi. Loi 17: nekkal nit bu kenn mënul xam. Nit dafa lëndëm ci habitude, surtout ci moroomu nit. Boo mënul bett nit ñi, dangay jox ñeneen ñi ay xalaat ni dañu war a percer chaque jour. Nekkal nit bu jafe xam te eggal fu nit àggagul. Bu déglu waxi nit ñi te bul bàyyi kenn di la déstabiliser. Dañ la fexe wàññi say acte. Loi 18: bu leen des ci seen zone de confort. Mën naa ne àdduna bi lépp àll la, te itam noonu yaa ngi fépp. Ku nekk yaa mën a aar sa bopp. Mi ngi mel ne guerre am nga ne dangay làqatu ci néegu ñax, plutôt ci ab R+10. Waaye boo isolé woo, dina am ay danger. Ci benn côté daf lay privé ay information yu important. Ci beneen côté bi, boo isolé woo, dañuy nekk cible ak objet bu ñëpp soupçonné. Mieux vaut nga dox sa yoon, nga trouver ay alliés yi tax nga mën jàmmarloo ak nit ñi. Mbooloo daf lay jàppale ci benn côté. Loi 19: bul yaakaar ci kenn te aussi bul wekku ci tànki kenn. Nit ñi yemuñ te dañu wute ci àdduna bi. Ñëpp mënuñoo bokk même ni ñu gisee mbir yi. Ñenn ñi buñ leen trompé wala ñu manipuler leen, seen vie yëpp dañ koy passé di seet nu ñuy amee occasion pour venger wu. Ay lu lañu, maanaam ay bukki yu sàngoo saako soble. Choisiral ndànk say victime ak say adversaire te bul mettital kenn. Loi 20: bul jëf ci di wet à chaque fois. Dof mooy ki jël liberté am di ko wekk ci inconnu. Jëlal say responsabilité ba loolu dal, doo wax ci à cause de kii wala kee. Jël sa indépendance à toi-même. Boobaa di nga nekk sa prof bopp et puis di leen teg ci sa biir, nga fexe ñu topp la. Loi 21: fexeel ba wan leen ni ñoo la gën a muus. Bëgguñu à chaque fois ñuy gën a dof seeni dëkkandoo. Kon jëfandikool pexe bi, fexeel ba ñu yaakaar ne ñoo la gën a intelligent. À chaque fois dee leen wan ni ñoo la gën a intelligent ci mbir yëpp. Une fois nga convaincre leen, dootuñu dem feneen fu sori te duñu am beneen sikki sàkk ci yow, ci ni ngay jëflante ak ñoom. Loi 22: capituler à temps. Del toppatoo sa bopp ak sa wér gi yaram. Boo amee xel mu dal, bul wér di dox ak sa ngor. Del toppatoo sa bopp, bu boobaa da nga am jot bu bari. Del sonal ak merloo sa ndam, bu boobaa nga xaar sa pouvoir exploser. Bu leen bàyyi ñuy am bànneexu ndam ci sa kaw. Et que yëkkatil drapeau bu weex bi pour tester ko, wëlbatil beneen leex bi, dina ko merloo ba noppi dina ko déstabiliser. Toppatool sa bopp pour am kàttan boobu. Loi 23: concentré wu ci seen doole, sakanalal sa kàttan ak sa énergie, nga téye leen bu dëgër, gañe lu bari, exploiter yoonu riche ak bu xóot ci boo defee benn bu mel noonu. Boo dëkkee di seet source de pouvoir pour nga sàmm loolu, il faut que nga trouver benn ci ku lay dimbali ci lu mel noonu. Loi 24: nekkal courtisan modèle. Nekk courtisan modèle mi ngi évoluer ci monde bi nga xam ni lépp mi ngi tourné ci pouvoir, jeu ak politique. Da nga war a maîtriser art bu lëndëm bi, wàccel sa bopp ci grand yi et que exercer sa pouvoir ci ñeneen ñi ci anam bu rafet. Jàngal ak appliquer say loi, bu boobaa sa yëg ci kaw du am ab. Loi 25 dalay wax nga soppi sa bopp ci anam bu ne. Bul dëkk di jëfandikoo kilisa yi askan bi teg ci yow. Defaraatal sa identité bu bees buy laaj ñu bàyyi la xel. Nekkal sa propre prof pour defar sa image. Bul bàyyi kenn di nekk à vos places. À chaque fois del jëf jëf yu yéeme ci kanamu ñëpp, te doole dina gën a am solo, sa jikko aussi dina gën a baax. Loi 26 dalay wax nga setal say loxo, nekk royukaay ci njubte ak doomu réew mu baax. Bul masa bokk ci benn njumte wala ci njuuj njaaj. Demal ci kaw ci bépp njaaw ñort. Lu may loolu, dalay wax nga jëfandikoo ñeneen ñi, nga fexe ñu dajale pièces ngir yow. Loi 27: defal lu bon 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 benn mystique, maanaam lu mystérieux. Nit ñi à chaque fois dañu bëgg di gis wala ñuy gëm dara, te kenn mënu leen gëmloo dara tant que wanoo leen preuve. Sa kàddu dafa war a leer, mais na fees dell ak ay promesse. Ci kaw loolu dina tax ñu bëgg la. Loi 28: réaliser say projet ak say rêve ci lu wóor. Saa ngay am xel ñaar wala hésitation, bëgg def lenn ak hésité mënul ànd. Foo ko nga dem ànd ak sa xel ak sa conscience tranquille. Timidité dafa danger.
Mieux vaut nga wan nit ñi que ni yow ragaloo li ngay def. Ñëpp bëgg nit ku audacieux ci lépp lu muy def. Loi 29 da lay wax nga topp plan boo xam ne lépp ngay bind ci commencement bi ba à la fin, lépp mi ngi aajowu ci njariñu say plan. Waajalal jéego yi ak jëf yépp yu yóbbu say plan ci kanam. Nga bàyyi xel ni jeexital yi ak gaañu gaañu yi mën a xew ak jafe-jafe yi mën naa yàq li nga jot a liggéey yépp. Kon boo waajalee say jëf, kenn du la mën a dab te di nga xam kañ nga war a àgg. Kon jàppal wërsëg ak mën-mën te nga teg ko ci sa wet, nga wane gis-gis bu yaatu ci say plan. Loi 30 dalay wax ne bu leen masa wan sa coono ci ni ngay defee mbir yi ak ni nga koy réaliser. Say jëf dafa war a nduru lu jaadu, nga koy def ci anam bu yomb. Defal ñu yaakaar ni dangay def lu yomb saa yu nekk. Wan leen ni mën ngaa def lu gën a bari. Boo gisee ni dangaa sonn lool, nit ñi dinañu jaaxle. Lay indil say xelal ak say pexe, na nga ko denc ci sa bopp, nga bañ ko partager ak kenn. Mën nañ laa jëfandikoo ci lu lay lor wala mu lay gaañ. Loi 31: chaque fois defal tout ba nit ñi tànn ci mbir yi nga leen di imposer. Pouvoir bi gën a gaaw pour nga manipuler nit moo nga tegal ko ñaari mbir ne ko tànnal. Bu boobaa day yaakaar ni moo yor lépp wala mooy diriger situation bi mu nekkee espion ci say loxo. Xalaatal yeneen pexe yu lay amal njariñ ak lu mën a xew. Forcer mu tànn ci diggante ñaari mbir yu bon yi nga ko tegal, nga mooy ko temps, bàyyi ko muy continuer di espérer. Loi 32 fii dalay wax ni bul wax nit ñi ak seen réalisation, mais plutôt seen imagination. Dañuy bëgg ku leen di révéler. En plus, ñoom bëgg nañ un jour seen rêve nekk réalité. À chaque fois boo defee loolu, am nga ci ñoom ay pourcentage yu rëy. Bul dëkk di leen di fàttale ay réalité et del def le tout pour ñuy rêver. Saa boo leen toogee, chaque fois dañuy daw dëgg bu dee dafa ñaaw wala mu naqari, te bu leen masa fàttali dëgg. Loi 33: fexeel ba xam say point faible adversaire ak képp koy jëflanteel. Koo gis am na point faible, kon fexeel ba découvrir loolu, surtout si ñi ngay jëflanteel wala say adversaire, pour nga mën koo def wala nga exploiter ko ci say propre intérêt personnel. Pour nga jot ci day doon problème ndax bëgguñ kenn xam ko. De ko surveiller, ngi bàyyi xel ay jëfam ak ay réaction am. Loi 34: defal nit ñi di jëflante ak yow comme ni ñu jëflante ak buur. Boo nekkee ku waye di ci kanamu nit ñi, bu boobaa duñ la respecté te duñ la teg fenn. Bul yërëmtalu ci seen kanam, bu boobaa ñoo nga ñëw pour nekk ak yow. Bëgguñu ku faible ci seen kanam. Jëfal jëfi buur même bu dee nekkoo ko. Loi 35 dalay wax ni nga contrôler sa temps te bul ko masa yàkkamti. Yàkkamti gu ëpp day wone ñàkk dal ci sa bopp. Nekkal ku patient ci mbir bu mënti doon. Mbir bu ne dina ñëw ci bu heuram jotee, kon xaaral ba moment bu baax bi jot. Jëfal jëf yuy yokk sa pouvoir, nga des ci concentré ba heure bu baax bi jot, nga def li nga war a def. Loi 36: toppal mbir yi nga mënul jot. Boo bàyyee sa bopp muy xalaat ay jafe-jafe yu amul benn njariñ, loolu day wane ni mbir boobu yaa ngi koy jox solo bu mu amul. Boo dëkkee di bàyyi xel say ennemi ak di ko may attention, yaa ngi koy renforcer ba day tax lu mu doon def benn dina ko def 10. Boo jëmee di defar benn jumte bu ndaw, yaa ngi risqué gën a yokk loolu. Bu dee li nga bëgg amuloo la njariñ, defal ko lu ñaaw. Looy gën a ñàkk yéene, muy gën a am doole. Loi 37: del jouer ci say visualisation, del jëfandikoo ci ay image ak ay gestes yu symbolique. Day tax duñ gis yow affaire yi ngay def pour àgg ci pouvoir bi. Jëlal part gi nga jëlal part say wax ak say jëf mën na lay indi problème pour nga àgg ci objectif bi. Nekkul à chaque fois ay wax mooy tax, ndax kenn ku ne ci ñun mën nga koo jëlee nu mu la neexee. Wax day balancer suñuy sentiment sans ñu bàyyi ci xel. Loi 38 mooy lu la neex defal, gëmal lu la neex, mais defal lu neex nit ñi. Wanal nit ñi ne bokkoo ak ñoom li ñuy wax ak li ñuy def, wala ngay def lu ñu miinul. Ñoom dañuy jàpp ni danga leen di suufeel ci sa kanam wala nga leen di xeeb. Day tax à chaque fois ñuy wër ay yoon pour mën laa daaneel. Li gën mooy nga teg leen seen place, jaxasoo ak ñoom, te bu leen wan say xalaat lu dul dañoo sës ci yow. Robert Greene mas naa wax ni da daan nëbb ay xalaatam, di wax ay mbir yoo xam ne xamu ci dara. Loi 39 mooy siwal dugub bi pour fiire pigeon yi. Mer dafa doon lu garaaw, day tax ngay perdre say valeur. Kon defal le tout pour mën di contrôler sa bopp ak di ànd ak sa conscience tranquille.
Fu mu baaxee mooy nga merloo say noon, di ko perteloo contrôle saa mu bàyyi ci xel. Day tax nga mën koo féete kaw, de ko pousser ci lépp lu koy merloo. Day tax nga mën di ko manipuler comme pas possible. Xamal ne à chaque fois boo koy merloo, taxul mu bëgg la wala mu lay topp. Du def dara lu dul muy am xel ñaar ci yow, te mën naa provoquer nga ñàkk place bu ñu la tegoon. Bu dugub bi tasaaroo, say noon dinañ am temps bu bari pour mën laa wàcce. Da lay wax nga dajale dugub bi pour pigeon yépp mën a dugg ci fiir bi. Loi 40 da lay wax ngay def attention ci mbir bu ñu lay jox gratuit. Lépp lu ñu lay jox gratuit mën naa doon piège pour nax la. Chaque fois moytul loolu te sàmm sa dignité. Fexeel am xol bu rafet ak bu ñaaw ci mbir yu demee noonu. Lépp lu am valeur lu ne war naa baax ñu fay ko, même bu dee laaju la dara. Même boo ko fayul, tôt ou tard dinga ko fay, moo xam sa jëmm wala sa xel. Day doon force ndax amoo droit bañ, ndax am na lu mu la defal ba pare. Fexeel am liberté ci say décision ak say xalaat, day tax doo dugg ci benn difficulté. Loi 41 da lay wax nga moytu jël place boo nekkul, maanaam place bu nekkul sa bos. Bul wekk sa avenir ci avenir boo liggéeyul. Place bu nekkul woon sa bos mooy gën a ndiru bi gën a yaatu ak bi gën a dëggu ci boo ko dondoo. Bu fekkee danga dondu ku amoon daraja wala nga amoon parent bu siiw, bu boobaa day laaj deux fois pour nga mën leen atteindre, maanaam pour nga mën leen fay. Kon bul dugg ci seen lëndëm, bul dëkk di identifié wu passé bu nekkul sa passé. Fësalal sa tur ak sa sant, nga changé complètement beneen yoon bu bokkul ak seen yoon. Suufalal sa papa bi la dominé, nga yëkkati sa bopp, sa pouvoir dina gën a briller comme ni nga ko bëggee. Loi 42, éliminer noon bi nekk ci groupe bi. Lu ci ëpp jafe-jafe bu amee ci groupe buy ànd, li koy waral mooy am na ku leen rax bokkul ci ñoom. À chaque fois day xool lu muy def ba jéem a yàq nit ñi, di leen féewale ci seen biir. Boo leen ko mayee moyen bu mu leen suufalee rek, ñeneen ñi dinañ koy topp ci influence bu bonam. Kon bul xaar ba problème yooyu di ñëw di créer ay jafe-jafe ci seen biir. Bul jéem benn yoon di négocier ak moom, ndax mën na koo corriger. Kon suufaleel influence am ci ñeneen ñi, nga écraser ko, dindil note bi, nga jëlaat contrôle bi. Loi 43, del waxee sa xol ak sa xel. Waxee doole ju bari mën naa jur loraange ci yow. Xamal nan ngay waxee ak nit ñi ba ñuy def li nga bëgg. Ci kaw loolu, jéema la xam seen point faible ak seen état d'esprit. Pasel sa temps ak say minute pour xam seeni sentiment. Boo accomplir loolu, dina def ñu topp la, te aussi dinañ la dimbali ci mbir yu bari. Loi numéro 44, rëccal say noon ci pexey seetu. Miroir du la woon lu dul dëgg, waaye jumtukaay la bu baax bu nit ñi di jëfandikoo. Stratégie boobu bu baax la, te ñu tuuti ñoo ci rëcc. En général, boo xoolee seetu, li nga bëgg a gis kese la lay wan. Effet seetu bi daf leen di toroxal, di leen merloo. Boo téyee seetu ci seen xel, yaa ngi leen di nax ci di leen nax ni danga bokk seeni valeur. Boo xool seeni jëf ci seetu, yaa ngi leen di jàngal. Pour ñoom jàngale bu baax la. Loi numéro 45, wooteel changement, mais bul ko def ci benn yoon. Ñun ñëpp a gëm ni changement mënul ñàkk, kon dee leen ci yóbbu, di leen yóbbu ci révolution, te day tax boo wootee ñu wuy si la. Bu dee dañu lay jàngal ci liggéey bi wala ngay jéem a taxawal fondation, leeralal ni dangay sargal cosaan ak aada. Bu amee coppite, day doon lu baax. Loi numéro 46, bul nekk nit ku ëppal di wane say compétence ak say moomeel. Saa boo ko defee, yaa ngi créer danger ci nit ñi lay wër bëgg laa am. Foo nga wan leen ni am nga ay danger ak ay point faible. Li gën a bon mooy ndiruku amul benn sikk wala benn néew doole. Fiiraange dafay jur ay noon yu noppi woon. Loi numéro 47, xamal bu baax ni ngay arrêté nit ñi. Moment bi gën a baax ci ndam mooy waxtu fitna bi gën a màgg. Réussite, confiance bu ëpp bi ngay jox mbir yi mën na laa yóbbu nga weesu mbir yi nga tegal sa bopp. Bul dem fenn fu sori wala ngay gën di wut xaalis. Noonu yi nga daanagul moo ëpp yi nga jot a daan. Bul nangu tekki kese di nekk sa bopp. Dara mënul wecci pexe bu baax ak waajal bu jaar yoon. Loi numéro 48, Mooy nekkal ku maanu ci mbir yu négatif yi. Boo wanee ay pexe yu ñu tëral ci xeer, dangay bàyyi sa bopp ci ay jafe-jafe. Duñu jël ay contour yuy joxe dina may say noon ay tànk. Nangul ni amul benn bu wóor ni amul benn yoon bu mënul soppeeku. Li gën a am solo boo bëggee aar sa bopp mooy nekkal ku maanu ci mbir yu amul njariñ yi.